La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ajib yal na nga xëyu li abdika ñeel si jaam bi, yaa jawaadu yow tabaxaakoon bi, daawatahu ñaanam, yaa saaxibal majdi yow borom tedda nga, yaa samiyo yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Wajud yal na nga tab li abdin ñeel sa jaam bi, daa boob ñaan na la, jawaada tab, yaqsiduhu te dana jublu la, di la ñaan bi fay di wahbika ci faydu sa maye gi, yaa samiho yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Wa axni nii yal na xoomal ma faa isan ma aji texe bi xayri mawxibatin gën ci may yi min ndaw mi juudika ci saxu sa tab gi, yaa samiho yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Waati nii yal na jox ma kulla sayin bépp mbir, kunta boobu nekk kunta nekk nga tuuri suhu da doon loo ko xibaadaka sa jaami alqurra ya da way pell te nekk sang, yaa samiho yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Fii woy wi boroom sañ-sañ moo ko ñemee ñaan lépp loo xam ne doon loon nga ko sa jaam yi, te buñ ne jaam rek xataa yonent sallallahu alayhi wasallam dugg na, kon kenn desut. Bépp jaam boo xam ne sang la nga jox ko yiw la nga ko jox, man suñu mandoo maa la koy ñaan. Waati nii yal nga jox ma safa ëhmaalin selli jëf yi bilaa bilxen bu ci benn bi daa nekk. Lépp loo xam ne maa ngi koy jëf na nekk li gën ci jëf yi, boo xam ne benn bidaa bu mu ci am, min safi diine ki seetlu sa diine gi, yaa same yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Waati nii yal nga jox ma xel ma ahkaamin xam àtte yi bilaa xatayin ci lu benn njumte min nasi sar'ika ci teg si sa yoon wi, yaa same yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Nas si texte mooy firi yàq, maanaam niñ bindee sariya bi nga xam ne si alquran ak sunna leen ko génnee, ni nga ko bindee noonu ni mel rek nag ma ko xamalee noonu, te benn njumte bu mu ci am incha allah. Waati ni yal nga jox ma fayda anwaarin faydu leer bilaa sulamin ci benn sulam bu si benn lëndëm am, min faydi nuurika ci faydu sa leer gi, yaa samiho yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Waati ni yal nga jox ma xaqa ahwaalin dëgg dëgg mbir yi bilaa xawasin ci lu ñàkk sago. Xawas dañuy wax ne fàtti xëgi mooy tarafun minal junuun, mbir yi may dëgg dëgg mbir yi may jox lum ti rëy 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 ak lum raglu raglu bilaa xawasin bu ci ñàkk sago xam na xànd ak dal xànd ak sago. Moo tax waati yal nga jox ma xaqa ahwaalin dëgg dëgg mbir yi dëgg dëgg melo yi bilaa xawasin ci lu ñàkk sago, min mahdi sirrika ci sellu sa mbóot gi, yaa samiyo yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Waati nii yal nga jox ma xayra aadaabin gën ci teggiin bilaa xadabin ci lu mer, min hadratil qudsi ci péy bu sell ba, yaa samiyo yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Ndax hadratul qudsi ko amul yar du fa dugg, kon boo ma fa dugalee itam mer mukk buñ def loo ñuy mere. Anta yow samiyoon aji dégg nga, basiirun aji gis nga, kaana nekk nga saa karamin borom tiraanga, bi sam xekk nekk na sa dégg alxaqi, nekk na sa dégg alxaqi dëgg, yaa samiyoon yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Samaan dégg goo xam ne muhiitan aji peeg la bi mawjuudin wa munadamin, li fi nekk ak li fi nekkul yépp sa dégg gi daf ko peeg. Waaye dégg Yàlla googu na bilaa usnin amul nopp, wala sama min du aji tin mu aji tëx. Loolu bi wasfika nekk na sa melo alxaqi dëgg, yaa samiho yow aji dégg ji, yaa allahu yow Yàlla. Melow Yàlla dëgg daal mooy dégg goo xam ne dafa peeg li fi nekk ak li fi nekkul, te dégg goo xam ne amul nopp, Ci nekkul ku tax. Bi xaqi samxeka, ci dëgg dëgg sa dégg gi, yaa rab yow sama borom, bilaa samamin ci lu benn tëx. Yow arini yal nga ma won alxibba sa soppe bi, yaa sami yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Salli yal na doole xew salim ak mucc àlle ci kaw yonent bi sarmadan faw abadan faw, wal aali ak i ñoñam, wa sahbi ak i saxaabaam, yaa sami yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Wajal yàlla na nga def xaway dëkk sa jaam bi usnal xaqi nopp dëgg, nopp dégg dëgg, tasmahu boobu dana dégg ko. Nopp bi lépp lu muy dégg na nekk dëgg. Laa usna nahyika, yàlla bu mu nekk nopp buy dégg luñ tere. Yaa samihu yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Bayti la bu yaatu dégg-dégg nag, ndax li na dégg li yonent sallallahu alayhi wasallam andi nga xam lépp dëgg la, waaye bu mu dégg mukk li nga xam ne Iblis a ko àndee njabootam. Kon lépp lu muy dégg rek na nekk li nga xam ne mooy dégg wax yonent. Te da nga gis sax si ñaari bayt yi si kanam da nga gis mu gën ko leeral. Waaye yàlla nga def way dekk sa jaam bi saamihan mbir moom aji dégg li safwati naa ñeel suñ tànneef bi, gis nga ko, fil jismi ci jëmm, war ruuxi ak rooxu, yaa samihan yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Waaye yàlla nga def way dekk sa jaam bi saamihan mu aji dégg li daawatihi ñeel oote sang bi, bi xaqi samxeeka si dëgg, si dëgg sa dégg gi, si dëggu sa dégg gi. Na nga def daal oote bi yoon sa oote mu nekk loo xam ne lu koy dégg la moom. Yaa samihan yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Salli yàlla na doole xewal wa sallim ak mucc abadan sarmadan wal aali ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabaam, yaa samihan yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Asir yàlla na nga feeñal li abdika ñeel sa jaam bi muxtaaran muxtaar li yubsirahu ngir mu gis ko. Muxtaar mi nga xam man ba an nuurika mooy baluwaaye sa leer gi, yaa basiiru yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Salli yal na doole xéwal salim ak mucc ali ci kaw yonent bi sarmadan abadan wal aali ak i ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam, yaa basiiru yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Makkin yal nga jàppandal xaway dëkk sa jaam bii min sawqi xaqiqatihi ci mos dëgg-dëgg yonent bi, bi faydi nuurika ci faydug sa leer gi, mooy bëbbug sa leer gi, yaa basiir yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Dama jiite ba jël bëri njëkk bi nag ma firi ko. Makkin yal nga jàppandal xaway dëkk sa jaam bi min xamli sariatihi ci xenu sariya yonent bi, bi faydi xaddika ci bëbbug sa jub gi, yaa basiir yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Sariya Muhammad bii daal na jàppandi sa jaam bi ba mën ko yenu ni mu ko war a yenoo, te bu mu ci kii dara yokk dara. Xaqiqatu Muhammad bi itam nanga ko jàppandalal ba mu mën a mos dëgg dëgg ga. Waaw, makin yel nga jàppandal xobay dëkk sa jaam bi min nay li safaatihi ci xam rammoom rammu sallallahu alayhi wa sallam, bi famahdi afika si sellug sa njéggal gi, yaa basiiru yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Makin yel nga jàppandal xobay dëkk sa jaam bi min siddiqi mahabbatihi ci dëggu sopp yonent bi, maal mulaqaati ànd ak dajeeg moom, yaa basiiru yow aji dégg ji, yaa allahu yow yàlla. Ari yel nga xamal xobay dëkk sa jaam bi anwaara jawaaxirihi leeru jawaaxiram ya. Ndax boo demee si moom woy na ko sax si nasihaatu ixwaan, am na juróom-ñaari jawaaxir yoo xam ne dañu ne masaariwal xalq, mooy naanam waaye mbindeef yi nga xam ne yàlla xàggale na leen fa. Ku nekk nag ak ba ngay xam di màgg di màgg ba xàgg ci bu njëkk bu mujj ba. Boobu nag yooyu lay wax na ko yàlla xamal, leeru jawaahir yooyu na ko yàlla xamal. Bépp wali yu nag ci jawaahir yu ngay dalee ba fa la yàlla yemale. Kon nag moom daan na wax ne moom na juróom-ñaari jawaahir yooyu xamul ban la ci taxaw, moom daal day xëy rek gis mu ngi ci beneen bi.
Kon moom mataloon na ko. Moo tax muy ñaan ari yal na ma xamal xobaydaka sa jaam bi, na nga ko xamal an waara jawaahirihi, leeru jawaahir ya, jam xo jawhar la. Boo demee si nasiya yi da nga fa gis juróom-ñaari jawaahir yooyu, mu ngi ko génnee si jawaahirul maani. Masaari xalqi naana waaye mbindeef yi, yaa basir yu aji dégg yi, yaa allahu yow yàlla. Awras yal nga donnale, yal nga donnal xobaydaka sa jaam bi tax lii sa makaarim yi sell goy teraanga yi, teraangaam yi, bi siddiqi waxadika ci dëggu sa dëxal gi, yaa basir yow aji dégg yow gis ci, yaa allahu yow yàlla. Awras yal nga donnale xobaydaka sa jaam bi taw siira bisaaratihi yokkoog mbégteeg yonent bi salaa salaam. Bisaara bi mooy salaa salaam Ibrahim Iisaa moo bégle woon ne mu basiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmad. Bisaara boobu yonent saahiram nekkatut fi, waaye baatin bi dañ koy donn. Moom la si ñu koy donn, yal na ko si yàlla boole. Moo tax mu ne awras yal nga donnale xobaydaka sa jaam bi taw siira bisaaratihi jokkoog mbégteleeg yonent salaa salaam bi habli aadika ci buumi sa kóllëre gi, yaa basir yow aji gis ci, yaa allahu yow yàlla. Ari yal na nga xamal wa yal na nga wan daxee fakka sa woy doxadi gi anwaaran leer li rawdatihi ñeel rawdu yonent salaa salaam min xajji baytika ci xajug sa néeg ba, yaa basir yow aji gis ci, yaa allahu yow yàlla. Bayti bi bi mu koy woy boobu demagul màkk, moo tax nee na bi mu demee màkka li nit ñee bañ nga xam ne dañuy wax ne naare dañ daan aaye ku jënoo yonent bi, moom bi mu ñëwee ba ak si xabru bi dafa jubloo bàmmeel bi, ndax nee na ñi xaayal dañ xamul rek, waaye sallallahu alayhi wa sallam mooy xiblatul a'la. Moo tax moom bi mu ñëwee ba si rawat bi dafa wëlbatiku jënoo li nga xam ne mooy rawat bi. Wañal yal na nga def xabibaka sa soppe bi saafixan mu aji rammu li amilihi ñee aji jublu ko, mooy aji yaakaar ko, ki ko yaakaar ti mooy suñu ndaw, yel nga def sa soppi boobu mu ramm ko bëri fadlika ci géeju sa ngëneel gi, yaa basir yow aji gis, yaa allahu yow yàlla. Kon wax fir yal na nga jégal li xabdika ñeel sa jaam bi, yaa raxmaanu yow sama borom, yow yàlla raxmaan aji fees yi yërmande, mun sabiqan nga jégal ko ba mu nangoo suubu bi sibqi nuurika ci soobug sa leer gi, yaa basir yow aji gis, yaa allahu yow yàlla. Acil yal nga dijjal li xuddika ñeel sa soppe bi fi daara ni si ñaari kër yi xismatuhu cëram, cër bi ngay jox sa jaam bii daal yal na dijj si ñaari kër yi ba mu rëy lool, bi jes li juudika si dijjug sa tab gi, yaa basiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Nee na daal bu ko kenn gën a rëyle, yal na dijj lool si ñaari kër yëpp nag. Moo tax kabir yal na nga màggal lahu ñeel ka al kasfa kasfoom wal fatxa ak hubbeeku bi laa sulamin bu mu am benn lëndëm, bi bëri fatxika ci géeju sa hubbeeku gi, yaa basir yow aji gis yi, yaa allahu yow yàlla. Kon boo xoolee li tax képp ku aju ci moom booy digle li yàlla wax rek ngay digle, li yonent wax rek ngay digle, booy tere itam liñ tere ngay tere, liñ rek ngay tere. Ndax boo bëggee sa may dijji ci ñaari kër yi te digle woo li yàlla digle ak yonent, tere woo li aaye, sa dijj sa may du dijji. Moo tax képp ku jaay xaju ci ñoom te dëggal ko, lépp loo xam ne sa wax la, seen tere ak seen digle rek moo ciy feeñ. Kon ku aju ci ñoom da nga war a gën a góorgóorlu lool. Bayit yal na nga weexal tàll sarixatahu sarixam, naqi yal na nga setal tariqatahu tariqam. Damir yi nag bokkuñ, damir yële sa yonent sa la dellu, waaye li ko dalee si li xabdika yaa rahmaan mun sabiqan, damir bu ngeen fi gis rek mu ngi dellu si ñëwa ndaw. Moo tax bay yal na nga weexal sarixatahu sarixa bii muy dox, naqi yal na nga setal tariqatahu tariqam, bi siddiqi wahdika ci dëggug sa njub, bi siddiqi hëddika ci dëggug sa njub gi, yaa basir yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Wahdi yal na nga gindi maqaalatahu waxam, li muy wax yal na jub. Adim yal na nga saxal maraadihu ngërmandeem, ngërmandeem yàlla bu mu dagg yal na sax bi mahdi fadlika ci sellug sa ngëneel gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Xaqiq yal na nga dëggal.
Yal na nga dëggal xaqaidahu pas-pasam. Xasin yal na nga rafetal xalaa'iqahu jikkoom. Bi husni xaw ni ko ci rafetuk sa ndimbal gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Safi yal na nga setal, yal na nga sellal taxaaratahu laabam. Wasi yal na nga yaatal wilaayatahu wilaayam suñu ma ndaw. Bi tuuri wasfika ci laabu ko sa melo yi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Tawi yal na nga guddal iqaamatahu saxam, gudd fan lool. Asin yal na nga rafetal maqaalatahu waxam. Bi daw mi juudika ci saxu sa tab gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Sëhi yal na nga wéral xawaalibahu móolam, mooy jëmmam. Naqi yal na nga setal mataaliawu yëruwaayam. Bi xut ci nuurika selluk sa leer gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Sadd yal na nga jubal sawaaxirahu saaxiram muy sariam. Nawi yal na nga leeral ba waatinahu baatinam. Jubal sawaaxiram, leeral ba baatinam. Bi nuuri hëddika ci leeruk sa njub gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Kamil yal na nga matal wilaayatahu wilaayam. Wasi yal na nga yaatal manaafiahu njëriñam. Bi nafin fadlika ci njëriñu sa ngëneel gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Wax fas yal na nga wëttu amaakinahu ay palaasam. Nawir yal na nga leeral xawaalibahu moolukaayam, mooy jëmmam. Bi faydi nuurika ci li nga xam ne mooy faydug sa leer gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Moo tax woo fas yal na nga wëttu amaakinahu palaasam. Moo tax foo nekk rek kaara nga yàlla mën na la fa wëttu ndem si njabootam nga. Nawir yal nga leeral xawaalibahu mooy li nga xam ne moolam mooy jëmmam. Bi faydi nuurika ci faydu sa leer gi, yaa basiiru yow aji gis, yaa allahu yow yàlla. Kasir yal na nga bëri makaasibahu fàggu li fàggu téefam. Naq yal na nga setal majaalisahu toogukaayam. Bi faydi risqika ci faydu sa warsak, yaa basiiru yow aji gis, yaa allahu yow yàlla. Nawir yal nga leeral lahu ñeel ko wildatan doom. Rabbi yow sama borom sumratahu ak mbooloom. Moo tax ku bokk ci moom rek buñ la gisee fañ la war a xàmmee. Bi mahdi juuti ka sellu sa tab gi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Safi yal na nga sellal mawaddatahu cofelam. Xaw yal na nga dëgëral lahu ñeel sillatan jokkoom bi asli xalqika ci cosaanu mbindeef yi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Jokkoo gim jokkoo yonent bi yal na dëgër. Salli yal na doole xew sa ak mucc xaale ci kaw abadan sarmadan faw wala aale ak ñooñu wasabi ak saabam, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Tayib yal na nga teeyal maa si yow sàkkuwaayu dundam, ndax kulu mina tayyibaati la alquran wax. Kasir yal na nga bëril mawaaridahu rotuwaayam. Ah, li muy xam yal na bëri bi hul wi xillike takkaayoo sa yuy dagan yi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Na bëri te nekk lu dagan. Waafi yal na nga jàmmal ko raaxilan mbir moom mu aji laxas. Taabat tey na di yaafatahu ganam fii jannatil xuldi. Wala nga ne waafi yal nga jàmmal ko raaxilan mbir moom mu aji laxas. Taabat yal na teey di yaafatahu nganam fii jannatil xuldi, si aljana ju sax ja, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu yow yàlla. Bu ko defee mu jaawiran mbir moom mu aji dëkkaale lil waddi di ñeel soppe bi alxilli kay xarit safatinaa kay suñu tànneef milaaki xalqi ki nga xam ne moom mbindeef yi, yaa basiiru yow aji gis ji, yaa allahu. Dañ ko def dañuy ndax léeg-léeg ba xam dañuy wax alqalbu milaakil jasad. Comme xol bi bu yàqoo jëmm ji yàqu, bu xol bi dee jëmm ji dee. Mooy yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la moom noonu lañ ko moom loo mbindeef yi, ndax bu wutoon moom dara du am. Moo tax salli yàlla doole xew wasallam ak mucc xaale ci kam sarmadan abadan wal aale ak ñoom wasabi ak saabam, yaa basiir yow aji gis yaa allahu yow yàlla. Anta yow yàlla basirun aji gis nga, muhiitun aji peeg nga, asalan asal asal abadan faw bi wasfi ka nekk na sa melo alxaqi dëgg, yaa basir yow aji gis yaa allahu yow yàlla. Mu daal wasafinaa yal nga tànn ñi muxlasina ñu woy sell, ku mal ñu nekk woy mat, bu soraa ñu woy nekk woy gis, Bi faydi nuurika, ci faydu sa leer gi, yaa basir, yow aji gis ji, yaa allahu, yow yàlla. Salli, yal na doole xewal, salim ak mucc, ali ci kaw yéen abadan, ali ci kaw yéen sarmadan abadan faw, abadan faw, wal ali ak ñooñu wasabi ak saabaam. Yaa basir, yow aji gis ji, yaa allahu, yow yàlla. Incha allah ñu taxaw foofu suba ak jàmm, incha allah suñu seex. Asalaamaaleykum.